Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Ibrahima Ba di doom ci ki fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba lañ koy dooree. Moom ak xaritam chauffeur bii di woyo ki turu Cheikh Tidiane Seck nag daan nañ leen bàyyi gannaaw buñ joxee ab caution bu toll ci 550 millions suñ koppar nag ñu bàyyi leen. Ñoom ñooñee nag nee nañu sax bàyyib ndëgëndiku lañ leen daal di bàyyi, maanaam liberté provisoire. Loolu nag mi ngi am daal gannaaw ba nga xamante ni seen ay avocat dugaloon nañu itam nag ab benn itam nag demande de liberté provisoire. Loolu nag neñ sax daal ka nga xamante ni moom moo jiite nag itam nag juge yi foofee ne ca pôle judiciaire financier itam nag moom moo ko daal di nangu. Ñoom ñaar nag ñu ngi leen jàppe woon nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Amadou Sall, nekk ci doom ci ki fi nekkoon njiitu réew. Enquête bi nag itam nag ba tey sax daal itam nag neen daal mi ngi woy nag itam sax loolu lépp daal mi ngi tukkee ci ginnaaw ab benn nag rapport bu nga xamante ni dafa jaaroon ci CENTIF, mu di Cellule nationale de traitement des informations financières. Ñoom ñooñi nag ci seen itam rapport bi daal ci lañ daal di nag xaatim ni nag ñoom ñii daal am na daal ab benn transaction bu nga xamante ni dalul xel benn yoon bu toll ci 5 milliards yu tekk nag 500 millions. Loolu tax itam daal moo waraloon nag ñoom ñi tey jii yoon tegoon leen loxo, waaye daal may nañ leen liberté provisoire di xaar nag bu leen yoon waatee ngir ñu dem wuy jiwaat. Mbokk yi, ci itam nag jiyee ji am ca commune bu raw di itam nag commune bu nga xamante ni mu ngi tollook 19 kilomètres digganteem ak Ndar. Foofe daal nee nañ sax ab benn itam nag jàppante moo fa am diggante benn élève bu nga xamante ni moom ak benn livreur. Loolu itam nag daal di dem sax ba jur nag ab faatu bakkan. Neeñ nag mbiri mi ngi am waxtu 13 heures itam nag démb ci àllarba ji, gannaaw daal ab jàppante bu nga xamante ni amoon na daal diggante moom élève bi ak ki nga xamante ni moom moo di livreur mburu boobu nag itam sax ci la génne nag la nga xamante ni moo di paaka, moom livreur mburu bi daal di koy jam moom élève bi daal ba mu jaar fa nag daal di ñàkk bakkanam. Loolu itam nag neen sax daal itam nag nekk daal mbir mu doy waar wu nga xamante ni tax na sax jàngalekat yi nga xamante ni nag ñoo nekk ca bërëb yooyu itam daal ñaakaar bu baax baax ña nga xamante ni ñoo di waajur yi ngir nag ñu gën nag tàggat seeni ay doom nag itam nag tere leen la nga xamante ni moom moo di yor ay arme ngir di ko génnee ci penc mi. Mbokk yi, itam nag takk der yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci zone Saria itam nag ñoo amalaat nañu ab beneen opération bu rëy rëy nag daal di saa démantelé ab benn bërëb bu nga xamante ni daal foofee ne dañ fa doon amal nag lii di exploitation minière. Ñi def liggéey bi nag ñoom ñoo di waa gendarmerie bu Kédougou nag altine bi ñu wees sax la ñu sóobu woon ca la nga xamante ni moom moo jëm ci liggéey boobee ne foofu nag sax ne daal jàpp nañ fi nag ay nit yu nga xamante ni daanaka sax fekk nañ ci ñoom ay jumtukaay yu bëree bëri lu mel ni daal ay moto pompe, ay groupe électrogène ak itam sax ay marteau piqueur ak itam sax yeneen xeetu jumtukaay yu nga xamante ni nag tey jii loolee nag moo leen doon itam nag yombalal seen exploitation clandestine boobee ne. Ñoom takk der yi nag li ñu xam ne rek moo di daal liggéey boobee dañ koy xusan itam nag ba 12 fan ci weeru décembre atum 2025 bu ñax la itam nag ngir gën a aar askan wi ci kaaraange nag ci la nga xamante ni daal moom moo jëm ci exploitation yi nga xamante ni nag seen ay borom amuñ ci benn yoon ndigal. Mbokk yi, ab itam nag beneen itam nag démantèlement bu nga xamante ni gendarmerie sénégalaise def na ko guddib 9 fan jàpp 10 fan ci weer décembre atum 2025 bu nekk nag daal di teg loxo daal ab gaal gu nga xamante ni sax mi ngi nekkoon foofee ne ci zone itam nag Fatick. Daanaka daal neen sax 110 ci ay nag itam ñooñee sax lañ daal di nag wàññi ngir nag bëggoon jël ab gaal googee ne ngir dem tukki foofee ne ci diwaanu Espagne. Lépp nag mi ngi dooree bu sipp 8 fan ci weer décembre atum 2025 bi ñu nekk daal, gannaaw nag ba nga xamante ni ñoom takk der daal joroon nañu lii di itam nag ab itam renseignement ñeel daal itam nag kuréel googee nga xamante ni bu seen pexe itam nag juboon daal ci géej gi la ñuy aw ngir daal dem tukki. Loolu nag moo tax itam nag ñu daal ñëw posé nag jàpp gi daal itam ci seen biir sax 69 ci ay Guinéen yu nga xamante ni daal 37 yëpp bu ñu xoolee sax ay jigéen nañu, 31 bi itam nag di ay Gambien itam nag ci ñoom sax neen daal 11 itam nag yëpp daal ay jigéen lañu. Am ci itam nag 9 ci ay Sénégalais yu nga xam ne itam daal neen sax ñaar ci ñoom daal ay jigéen lañu ak benn Guinéen. Ñoom ñëpp itam daal nag nekkoon nag ñu nga xamante ne tey jii ñoom ñëpp ñoo naroon bokk lii di gaal googee ne nga xamante ne tey jii gendarmerie teg na ko loxo itam nag ibbi ci ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana ñoo daal itam nag tëgg lii nga xamante ni moom moo di gaal googee ne. Mbokk yi, as wenn soxna su nga xamante ni mu ngi toll ci 20 at di wekki turu Er Bàccili nag moom nee nañ sax daal nañ koy teg loxo foofee ne ci diwaanu jàmm gën ca Ndakaaru Njaay, jàmm gën si Mbaaw lañ koy tegee loxo gannaaw daal nga xamante ni nag itam sàcc na 3 millions yu nga xamante ni patronam bi di wekki turu o jaabi moom moo ko daal di moom. Laata boobu sax daal neneen nag moom njaatigeem boobee nag nemmeeku na sax ay càcc yu ndaw yu nga xamante ni daan na am nag, waaye itam nag xelul mës a dem ci ki nga xamante ni moom moo di itam liggéeykatam boobee ne.
Loolu nag gannaaw sax bi mu tawee nag gisul li nga xamante ni moo di 3 millions yooyu rek, ci la daal di porté plainte nag enquêteurs yi, daal di nag itam nag wóolu ka nga xamante ni moo di soxna soxna itam ba gis sax ci ab benn compte bu nga xamante ni daal ci la daan transféré xaalis aw faram, maanaam daal nag faram daal la daan joxaat la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen saa itam ka nga xamante ni nag moo di faram woowee sax daal nay daw gannaaw bi dil bi kalaatee. Moom sones nag jamono bi sax ne nañu mi ngi ci ay loxoy yoon. Mbokk yi, ngi tam daal nag ci beneen mbir daal wax itam nag ci itam kàddu ya nga xamante ni moom Tahirou Sarr di député ca pencum ndaw réew mi nag moom daal mi ngi wéy di itam nag def benn combat mu daal di nag ay kayitu juddu jàmbur yi nga xamante ni yenn saa yi dañuy fekk ni nag loolu yi dañ koy itam nag daal di jël ci itam nag seen ay place ca mairie yi ak yi ci aju. Tax daal nag saa su nekk itam daal nag mi ngi woote nag ay réforme yu nga xamante ni tey itam daal nguurub Sénégal def ko war jël itam daal ngir limité yenn ci ay nit yu nga xamante ni daal dëkkunu ci biir réew mi sax. Tey nag buñ fi ñëwee nag am ci ay seen itam daal dem sax ba am ay kayitu juddu ba itam sax mën a tukki ci itam place su jàmbur. Waaye tamit nag beneen mbir nag moo daal yeneen ci ay liggéeyu jàmbur yu nga xamante ni nag tey jii ñooñee sax dem nañ nag ba itam nag daal di koy maîtriser fii ci diwaanu Sénégal, lu mel nag transport ak itam nag jaay ñam. Mu nekk daal nag ab combat bu nga xamante ni moom Tahirou Sarr nag daf ko def comme combat bu am nag ngir bëgg daal sauver Sénégal ba itam nag coppite yu bëree bëri daal di ci am. Keneen itam nag ko nga xamante ne nag daal na koy tontu nag ci kàddu yooyu nag moom moo di Moussa Balla Fofana di nag joriñ bi nga xamante ni daal nag ba dénk wàllu woowee nag jàpp nañ daal nguuru Sénégal nag bankul ay loxoom, ndax sax mi ngi wëy di amal la nga xamante ni nag moom moo di ay audit nag ngir saa itam nag bu ñu àggee ci mbirum daal digital yi nag kër ji daal fekk nag lépp daal dafay daal di tegu ci yoon. Mbokk yi, juróom-ñeent ci ay def ko du ñaawteef yu nga xamante ni nag ñoom ñu ngi leen doon àtte foofee nekk tribunal bu grande instance bu Thiès, gannaaw daal itam nag ay cong yu nga xamante ni ñu ngi ko amaloon atum 2021 itam sax ba am sax benn bakkan bu nga xamante ni daf ci daal di loru. Ñoom nag daal ñenn ñoom sax bu ñu mutul nag daal ñeen tëj seen giir dund gannaaw daal ba nga xamante ni nag moom procureur jàpp nag ñooñee sax seen nekkin ci biir askan wi dafa daal di dangereuse. Ñoom itam daal nag gannaaw sax ba nga xamante ni nag avocat wu ñi loru daal ñoom liñ saako def moo daal ñu daal leen di jox ndàmpaayu 50 millions yu nga xamante ne nag dommage intérêt lay nekk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru woon ci càcc yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, bala ñoo ñëw itam rek ci seen fait divers du jour itam nag liggéeyu daara ji, ñu ngi gis nag bu baax a baax taxawaay yu nga xamante ni yéen a ngi ko ciy def rek. Mën ngeen di wéy di envoyé ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 wala 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Am na ñu bëri nag ñuy laaj turu Wave bi, lu ki nekk rek moo di Thierno Ababacar Anne. Kon mbokk yi, ñu ñëw ak yéen rek ca la nga xamante ni moom moo di nag seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, duma daaneel itam nag fàttaliwaat leen bu baax a baax liggéeyu daara ji. Ñoo ngi gis itam nag seen participation yi, ndax nag yaakaar naa nii moom bu continuer incha allahu rabbi, mbokk yi, mbébét itam nag bi nga xamante ni soobu nañ ko dina am incha allah. Numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Ndax itam bëri nañu nekk Europe ñoo xamante ni yenn saa yi dañuy laaj itam nag tur bi. Gis naa ko sax ci commentaire yi nag, tur bi bi nekk ci Wave bi moo di Thierno Ababacar Anne. Kon nag mbokk yi itam nag Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Mbokk yi, seen fait divers du tey, ñaari xale yu nga xamante ni dañoo réer, kenn xamul fuñ jaar, seeni ay mbokk andi ci ay leeral, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Man jour boobu damaa génn 8 heures laa jógee fii Poste Thiaroye laa dem. Bu ma ñëwee ay heure kii la une heure, dama bàyyi si kii magam bi. Bu ma ñëwee ma laaj neen ana diw, neen mu ngi si kër ñoom suñu dëkkandoo bi mu ngi fay foofu. Waaw, man ke dama jël dugg bi rek dugg si waañu bi commencé toog bi ba 2 heures jot. 2 heures bu ma jotee ma wax ak magam bi, dama woo diw na ñëw day dem jàngi. Bu ma ñëwee dem nee ne nekk foofu, neen rakkam bi nag neen déedéet ku nekk nekk foofu. Après ñi génn si mbedd bi, dëkkandoo yi yëpp génn, xool ruq-ruq yi gisoo ko.
Mais yow bi nga yegsee ba laaj sa doom, ñu ne la ñu ngi ci kër dëkkandoo yi, demoo ba xam ndax ñu ngi fa wala déet?
De man demu foofu parce que foofu lay kii, foofu lay fréquenté. Man demu foofu parce que kooku xale boobu day ñëw fii, sama xale yi day dem foofu, moo tax kii ma ko.
D'accord, ndax xale yi ñoom dañu faraloon di génn kër gi dem lu yàgg?
Déedéet, xanaa buy jógee jàng rek si mbedd bi rek ke ñaari kër yi la ñooy kii, waaye demul fenn.
D'accord, ndax bi xale yi demee ak léegi ci ñaata jour la wala tollu?
Jeudi bi la, tey mooy 3 jours. Tey mooy 3 jours.
D'accord, ndax boobu ak léegi amul kenn ku la ne xale yi romb nañ fii wala gis nañu xale yi wala?
Benn maire moo wax de, benn maire moo wax démb, waaye ba tey léegi gisuma ko, kenn wax ne gis na ko fi, gis na fi.
Benn maire dafa la ne xale yi romb nañ wala dafa la ne rek gis naa?
Si déedéet, nañ daa gis benn femme daa beneen xale ku mag ki daa daw, benn femme bi daa ko jàpp jël ko ak rakkam bi yóbbu ko, xam doomam la xam ñu waaye gis na ko moom dàq xale yi moom.
D'accord.
Ndax biñ la waxee loolu jot nga dem ci yoon ba xool ba xam ngir ñoom aussi ñu mën la jàppale ci recherche yi?
Kii rakkam, papam bi, rakkam bi dem na, dem na, dem na.
D'accord, ndax xale yi bu ñuy génn kër gi xam nga exactement lan lañu sol, ban genre yére la?
Xadija moom jirba bi la sol, kii comme genre yi ensemble yi daa am couleur couleur, jupe la ak col, waaye fu ne moom kii la jupe bi kii la bu bulo, daa am fii keer ak top top yi kii bu weex yi ak benn tubéy moom sax tubéy magam li lay sol, ay genre ki maayo yi bu weex boobu la sol.
Mais à part mère bi nga xam ne wax na la ne xale yi romb nañ fii, am na benn mère bu leen doon dàq ba téye beneen bi, boobaak léegi amaatu leen ci benn nouvelle?
Déedéet, amul benn, amul, amul, amul.
D'accord, ñu gis ne aussi dafa am benn lac boo xamante ni mu ngi seen ginnaaw, ndax jot ngeen a vérifier côté yooyu ba xam?
Déedéet, xale yi du sori moom, xale yi du sori, du sori fii rek, ñaari kër yi lay du sori, xale yi du sori.
Fi amul aussi garage oto yoo xamante ni am ay oto yu yàqu ngir ngeen mën a dem foofu xool ba xam?
Déedéet, amul fii moom, amul garage fii, amul.
Kon da nga jàpp ne say doom mu ngi ci ay loxoy jigéen wala?
Ah, doy na waar de, si loxo yi la nekk de. Boo nekkee góor moom, góor mënul kii, mënul téye xale yi. Jigéen la war ti téye.
D'accord, xale yi c'est la première fois ñuy génn kër gi?
Waaw, tey la.
Maanaam ñuy réer yëpp.
Waaw, benn, waaw, fii la.
D'accord, ana seen waajur bu góor?
Waajur bu góor wàññi na.
D'accord, en tant que yaay tey boo tëddee say doom xamoo ci luñ nekk ak seeni at nu mu ndawee, naka nga koy dundee, ndax yomb na?
Man ke sama àdduna moo yàqu.
Sama àdduna moo yàqu, sama ay doom dem nañ, ndax xale yoo xam ne kenn ki 4 ans la am, kenn ki 2 ans, seeni at neew na lool. Kon tey ñu ngi sàkku bu fekkee que ne dafa am ci loxo yi ñu nekk, na kooku jàppale ay waajuram ngir delloosi li nga xamante ni moo di ñaari xale yooyu, ndax xale yi comme lu seen yaay wax rek, li ñuy génn bariwul. Kon tey bu ñu génnee mën nañu gëlëm wala mu nekk koo xamante ni daf leen for rek na daal di indi ñaari xale yooyu, ndax fi mu nekk nii waajuram yi sonn nañ lool ci li nga xam ne moo di ñaari xale yi. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni wala ki nga xamante ni tey gis na sa ay doom?
Man ko demee ñaan Yàlla suñu borom, kii gis sama doom na génne sama doom yi, na génne. Man instant yi moom sama doom laay soxla.
D'accord, say doom nga soxla. Tey boo tiimee lekk xamoo ndax sa doom yi lekk nañ, xamoo ndax naan nañ aussi, ndax dina yomb ci sa
Man ke du yomb moom, du yomb, mun ma nelaw, mun ma dara, mun ma def dara. Bu ma toogee tuuti moom sama doom moom image yi moom day ñëw sama kanam.
D'accord, ndax bu xele réeree wala sax bu mag réeree ñaaw njot day am, parce que am na loo xam ne cosaan la fi lañu koy fekk, muy dem ci sëriñ yi ñu xoolal la ba xam ndax xele yi nekkuñu ko te wala am na fenn foo xamante ni dinañ la sa mën a jàppale, ndax dem nga def démarche yu mel noonu?
Am na nit yi dem, waa suñu mbokk yi dem na, dem na, dem na ay suñu ndokkonde yi abisa yi seen yëpp dem na.
D'accord, ndax jot ngeen a dem hôpital xool tamit xool ba xam ndax xale yi nekkuñu?
Démb dem na fi hôpital Yombol ak hôpital kii Kaaba Kamiltaire kii yow waa hôpital bu mag bi ak essence Yombol, hôpital bu nekk foofu, démb dem na foofu neen gisoo xale yi.
D'accord, bu fekkente ne tey dafa nekk ci ay loxoy jigéen, en tant que jigéen koo xamante ni sa nawle la, tey boo ko doon lancer message ngir mu indi say doom tey lan lay doon?
Ah, loolu la kii boo nekkee comme kooku am na xol yërmande moom, parce que man sama xale yi moom musu fanaan day yuux bi moom dina kii dina jooy. Boo nekkee am na xol jullit moom na indi sama doom yi, man sama doom yi laa soxla, na indi sama doom yi.
Tey boo tëddee guddi doo gis say doom, lan lay doon?
Man ke mun ma dara, mun ma dara, sama fit yëpp daa dem. Adduna moom neexuma dara, neexuma dara.
Mais depuis boobu yéen a ngi wër À part mère bi nga xam ne wax na leen ni gis na xale yi, amaatul keneen?
Ba tey. Déedéet, amul, amatul keneen.
D'accord, ku gis xale yi fan la leen di indi, fan ngeen dëkk exactement?
Kii dëkk Mare comme ko yombo e Dar Salam 6, kii Dar Salam 6, Yombol Nord, Yombol Nord.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf, yal na leen Yàlla Seen ak seen sago.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Mën a dellusiwaat ci seen
Amin, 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 jërëjëf.
Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Ba léegi nag ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ci Malika gannaaw ñaari xale yooyu nga xam ne dañu dem boobaak léegi seeni ay mbokk xamuñu ci fan lañ nekk, waaye aussi xamuñu ci lan lañ nekk. Yaay ji nag jot nañ ko jël, mais olofam leerul bu baax. Loolu moo tax ñu toog ak kenn koo xam ne moom aussi responsable la ci ñi nga xamante ne ñoo di xale yi. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi, bu ko defee mu wax ñu exactement mbirum xale yi naka la demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Leen fay bu baax.
Tur bi naka la?
Abdou Salam Soumaré.
Salaam, lan nga ci ñaari xale yi nga xam ne ñoom ñoo daal di réer?
Ñaari xale yi samay rakk lañ, ñoo bokk ndey ak baay.
D'accord, ndax mën nga ñu fàttali exactement ñoom tamit seen tur nañ lañ tudd?
Waaw, ku mag ki mu ngi tudd Khadija Soumaré. Ku mag ki mu ngi tudd Khadija Soumaré.
Khadija ñaata at la am?
Mu ngi am 5 ans.
5 ans. Ak ku ndaw ki nu mu tudd?
Ndaw ki Fune Soumaré. Fune.
Ñaata at la am Soumaré?
Mu ngi am 2 ans et demi. Waaw.
D'accord, ndax exactement am mbirum xale yi mën nga ñu wax naka la seen réer bi demee?
Non, franchement parler, bon, mënuma see xóotal lu bëri quoi daanaka, ndax affaire ba muy xew fekkuma fi, ndax man kër gi déjà man maa fi njëkk a génn. Ba may génn 7 heures moins laa génn kër gi. Dama jàng woon te ba may wàcc bon 17 heures. Man ba ma koy yëg sax si yoon bi lañ ma wooyee. Voilà, la sama yaay woo na ma say ñaar rakk réer lañ. Ma ne réer, mu ne ma waaw. Su noonu nag bon mënuma xóotal, si laa ñëw, ma ne ko don na ma xaar maa ngi ñëw. Léegi ba ma ñëwee laaj ko, ma ne ko bon moo moom fu mu ne woon, mu ne moom sax dafa après ba ma génnoon moom la dafa génnoon, mais ba muy génn ki sama rakk la fi bàyyi, ki topp ci man Daouda. Voilà, moom la fi bàyyiloon xale, ne leen bàyyi xel quoi, ne moom du sori poste, juste poste bii la jëm, poste Thiaroye yi. Voilà, si la ko dénk, voilà, ki topp ci man ne na xool. Mais bon, après ça ba ñu wàccee, mooy Khadija moom rek ay jàng, mais ku ndaw ki moom jàngul. Voilà, moom chaque jour midi lay wàcc, mais moom ay magam yi ñoom 13 heures la ñuy wàcc. Xam naa ba mu wàccee moom affaire xar rek tàmm nañ bi ñu wàccee teg seen saak simbi blouse génn dem fooy. Waaw, xam naa bon ba mu génnee, voilà, si la ànd ak rakam ji dem noonu. Moom xam naa kii tamit baal xel, moom dafa jàpp ni ñoom ñu ngi si koñ bi di foo, comme koy jox am nañ, voilà, am nañ, voilà, tàmm nañ nekk si koñ bi di foo ndox seen moroom yi. Voilà, maire yi nag ba mu ñëwee ak booru 13 heures si la ko laaj ne ana xale yi, mu ne ma si la nekkoon xale yaa ngi foo si kër gi, suñ kër voisine yi nekk fii. Voilà, moom nag bon xam nga jigéen ak xelam bu gàtt rek, léegi si la continuer dem ci waañ bi dem togg ba mu.
Kon biñ ko ne xale yi ñu ngi ci kër dëkkandoo yi, maanaam demul xool vérifier ndax xale yi ñu ngi fa wala déet, dafa continuer ñëw.
Waaw, demul xool nag, voilà, dafa continuer dem ci waañ bi, dem toggi. Léegi moom ba mu paree nag si la yónni sama benn rakk na leen dem wool xale yi dañuy añi te teew te dañuy jàng aussi. Léegi ba mu demee laajte si leen woo foofu, ñu ne ba xam Khadija ak Fune newuñu fi, ñu ne déedéet newuñu fa. Voilà, affaire nag noonu la demee, affaire de law ñuy seet koñ bi yëpp gis ñu fenn te gisu tamit benn trace.
Kon nag mu ngi noonu, doy na waar lool, waaye yàlla na yàlla nit leen ak lu am mënti am moom. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am benn mag bu baax bu ne moo doom bul xeeb sa CFA ngir euro boo moomul, waaye doom bul xeeb fa nga jóge ngir gis ñeneen ñu nekk fa nga jëm. Loolu nag mbokk yi neex naa tekki ci jamono bii nii. Mu ñëwaat det encore ci wax bi maam Serigne Touba waxoon démb ci jàngale bi mbuddi jamonoy noppi tëj sa bunt ak jamonoy doylu. Mbokk yi, mag mi nee na doom bul xeeb sa CFA ngir euro boo moomul. Loolu nag pour nga digg ma moo di bul toog rek yàlla dénk la ay maanaam wërsëg bu xawut a bari nga jàpp ni yow dangaa torox, nga jàpp ni yow baaxoo, nga jàpp ni yow bokkoo ci biir société bi. Gis nga mbokk yi, dërëm bu lew bu mën a togg mbaxal moo gën fuuf milliard bu lewul tabax ay immeuble. Ndax xam nga lan mooy différence yi mbokk yi? Am na ñoo xamante ni yàlla nee na seen biir safara moo ci ne, fii butunihim naaran. Te nag mbokk yi, yàlla nañ ci yàlla musal. Gis nga bëri na koo gis ci dëkk bi muy dox di jaay jomma ñaaw di puukareew, fekk la mu yoru yépp alalu sàcc la. Ñii dañu leen dénk ay bërëbu liggéeyukaay ñu détourné, ñii seen frère moo génn àdduna ñu jël alalu maanaam miraas bi toog ci, ñii ñu dénk leen alal ñu daw ak moom dem seen yoon, ñii doon liggéey ci ab bërëb triande seen patron daw ñëw encore di jaayaat jomma ñaaw alal ko. Ñooñu ñëpp lañu yor moomuñu ko. Kon nag yow doom boo toogee nga gis sa moroom yor loo xamante ni yoroo ko, mais bul xeeb sa bopp. Jàppal ni man 100 yi ma am su ma xëyee mën naa ci jënd mburu ak sokola, bu ngoonee encore ma jënd ci pain wala meew lekk tëdd nelaw sama xel dal. Xam nga kañ ngeen di xam mbokk yi, maanaam xaalis fitna la. Dafa am benn góor gu nga xamante ni milliardaire la woon, milliardaire, je dis bien milliardaire la woon.
Moom fa muy liggéeyee ndeysaan dafa am benn defarkatu dàll, cireur bu toogoon ca wet ba di liggéey. Moom daal bu ñëwee rek ndeysaan cireur bi xool ko, fan ko, kontaan ci moom par rapport ak waa ji ni mu amee confort ci dundam. Cireur bi ne ko li nga amoon su ma ko amoon. Te nag waa ji nag moom yenn saa yi ma xam nga rek danaa wàcc ba ci suuf toog ci cireur bi waxtaan ak moom ak modestie. Cireur bi ne ko yow li nga am nii su ma ko amoon man damay daw ba fëkk. Mu ne ko xam nga léegi ñuy def, da ngay ñëw nga jox ma sa place bi ma toog fii, yow sama alal ak la ma moom yëpp jëlal ma jox la. Cireur bi jàpp ni waa gi day kaf, waa gi ne ko noo kaf ma, kaa ñu weccoo nga xool. Cireur bi jël dossier waa ji ci benn jour daal ñu fal ko ne ko léegi daal fii yaa fi njiit. Pour nga dégg ma déglu jàngale bu baax a baax. Cireur yi premier jour xool compte bancaire bu am xaalis bu bari tool, dossier yi di ñëw muy xool di contrôler. Mais problème bi moo di moom guddi jot na, moom cireur bi nga xamante ni amul dërëm, ñu teg ko ci position waa ji amoon xaalis, guddi googu mënu koo nelaw. Tandis que nag moom milliardaire bi ñu ko joxee place cireur bi moom dafa tëdd nelaw ba yenn door ndax benn pression nekkatul woon ci moom. Cireur bi guddi jot mënta nelaw, waaye mu yeewu encore xool xam ni moom daal tranquillité bi nga xamante ne amoon na ko amatu ko. Moo waaj ne ko xam nga lan la daal, dellul fa nga nekkoon nga bàyyi ma ak sama cirage bi ndax man lii mooy sama àdduna, ndax man lii laa xam. Kon nag mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi xool yaakaar ni nit ñi alal bi ñu am ñu ngi en tranquillité, yaa ngi nax sa bopp. Am na ñoo xam ni ñu ngi milliard ci seen compte bancaire, te bala ñoo tuur ndox dañ leen yóbbu hôpital branché leen ay raccord ngir ñu tuur ndox. Te yow mbokk yi loolu dalu la. Kon chaque moment dañoo war a wax Dieu merci, chaque moment dañoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax Yàlla da ngay xool par rapport ak fa nga tanee ak sa morom, bul xool la la Yàlla xañ, mais xoolal la la Yàlla defal. Tey ji oxygène bi yépp da nga koy nooy gratuitement, et pourtant pendant ce temps am na koo xamante ni dañ koo takkal masque pour mu mën a nooy, te kooku am na xaalis. Kon donc Yàlla li mu def rek dafa gën ci yow, Yàlla li mu dogal ci yow jàppal ni moom moo gën. Kon mbokk yi, nañuy nangu ndogal Yàlla, lu Yàlla def ci ñun nañ ko nangu. Yàlla moo ne yow jaam bi, laqad xalaqna linsaana fii kabat, man maa la bind ci ay xat-xat. Mais mbokk yi tey jii bu dee Yàlla daf la bind ci ay xat-xat nga saalit jàpp ni yow li nga mérité moo di am xaalis am confort, ëllëg ci biir xaalis boobu mën na laa yóbbu safara. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal, lu ñu am nañ ko sante Yàlla. Sama baay ndeysaan Yàlla na Yàlla yërëm ko jéggal ko, dafa naan doom yar naa leen de, fexe naa ba woon leen yoon, même bu dee alal ji bëriwul def naa ci yéen ngor goo xamante ni duma leen musa wax ne kat demal ci bàyyi diw ma lebal ma nangam, lu ngeen am xam leen ko Yàlla li la leen may. Te pourtant mag ñi valeur yooyu dañ koy sante Yàlla. Mag ñi yenn saa nga gisoon koo xamante ni même bu dee som bi lay togg biir néegam day toog mu ñaaleeg moom, kenn du xam soxlaam. Waaye am na ñoo xamante ni il suffit ñu am problème 20 millions rek ñu dof. Te pendant ce temps nag am na koo xamante ni tey jii mi ngi am problème pour joxe këram dépense. Kon Yàlla moo bind jaam yi te wutale leen, lu la Yàlla may sante ko ko. Te nag bul décourager mukk, ëllëg ci biir mën na neex de. Te nag jigéen ñi sëy itam nag benn message nañu mun. Waxkat ba nee na kër goo romb ñu kuule karo pasoro gaare fa, billaay jéeg ba fa nekk xaw naa dina ko faa muñ. Yenn saa nga gis xale bu góor dem ñu naan ndeysaan diw mii, fekk yaayam laaj ko la mu sonnee kër baayam. Am na ñoo xamante ni mag ñi dañ daan dem di bojji, di taxañi, di rooti paan ndox ay kilomètres et des kilomètres ngir ret kër gi am dara. Mag ñi yenn saa yi dañ daan xëy ñoom dong ci kër, ñooy sumb fóot, ñooy togg añ. Mais xale yi jigéen léegi yi ñoom moom une deux trois jëndal machine en laver wala yóbbu ma pressing. Te pourtant nag jigéen buy fóot yére borom këram kooku kenn du ko ëpp barke, doomam day dañ koy dégg fu ne. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm mbokk yi, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla na Yàlla may ñu sutura, ndax sutura moo gën lépp. Kon nag mi ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour ak seen motivation ànd ko Thierno Aboubacar Anne à travers Thiès Info. Mbokk yi nag fu waay nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, fàttali leen nag mbokk yi Suñu agence bopp nga xamante ni nag moom moo di Yaxara Boy Voyage, nga xamante ni nag suñu frère moo ci nekk, di ko nga xamante ni nag mbokk yi min na loolu yoonu Màkka, amal umra bu nga xamante ni nag mbokk yi ñu ngi koy waajal du 20 janvier au 30 janvier incha allahu taala. Umra bi nag mbokk yi li ci neex nag itam moom moo di daal yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg a dem umra Chaban la, maanaam di ngeen am 10 jours yu nga xamante ni 5 jours Médine, 5 jours Makka, loolu lépp nag à 1 million 500. Dimbali itam nag ci sa jaamu Yàlla, ndax daanaka umra bi nga xamante ni daal dañ koy neen daal chaque mois Yaxara Boy Voyage daal bëgg na ànd ak yéen yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama. Yow mi nga xam ne nag mbokk yi da nga bëgg a dem Makka, aji Makka wala nga dem umra daal, boo ñu contacter incha allahu taala doo ko rëcc, ndax dinañ lay accompagner ci lépp macha allah mbokk yi, ba lépp mën a antu. Ku ci bëgg rek mën nga ñëw ci suñu numéro 77 618 62 08, ñu andi na ci ay leeral mbokk yi incha allahu taala. Mbokk yi nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi ak yaa su koy Juuf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alxaaji Mamour Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès di suñu sëriñ, moom itam macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xamante nag fajar gu jot nii lay ànd ak ñun macha allah. Nuyu tamit oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ala Cheikh Thiam suñu nijaay bopp maa ngi koy nuyu. Ali Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam tamit bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xajje Ndey Njaay Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah, di présidente nag des jaamu tukulóor de la diaspora, moom itam nag xam naa ne poste bi moom damay ragal saa nag président xëcc koog moom, ndax président nag xam ngeen ni nag moom dama ne woon du sama jaam, waaye daal léegi daal sama jaam la, loolu moom dama koy assumer. Damay ragal nag moo di nag ñu ne ma kaay wuyu si, waaye Yàlla baax na, xam naa nag sa après kon man moo nekk sama avocat, Yàlla baax na. Nuyu tamit bu baax a baax soxna maam Jaara Njoon depuis itam nag Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Jaata Clarisse sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna maam Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Yaay Fatou Mbay ah di yaay ñëpp soppee Thierno Aboubacar Anne comme ni mu koy waxee, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam tamit bu baax a baax soxna Ami Sène moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ami Silla su ma juum moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax rek itam nag képp ku nga xamante ni yaa ngi bàyyi xel soxna Liika moom itam Fall depuis Thiès, moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Moussa Dia maa ngi lay ziar depuis Kidira, maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Diaw Barcelona moom itam di suñu xarit suñu soppe, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc moom itam maa ngi koy ziar macha allah. Nuyu itam nag njabootu itam Adja Wuri Fofana, ñaan na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana ak itam nag njabootam nag itam nag Yàlla na Yàlla may leen gudd fan ak wér. Ak mbokk yi daal képp ku nga xamante ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, xamal ni daal suñu biir xol tudd nañ la ci bu baax a baax mbokk yi. Mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni nag moom moo di seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah.